Télé bi nga xam ne ñun artistes yi rek ñoo ko tax a jug, fu ñu fekk wane ñu li ñuy def interview. Diène Sagna, yow yaa ngi aar di def si aar, te boo dee aar di def si aar, Yàlla dalay aar. Papa Mbaye Madiaga.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, di wax onze billahi mina sheytaani rajim. Waa gars yi, namoon naa leen. Sonia au cœur des artistes, maa leen ko digoon, maa ngi nii toog ak yéen, barke borom Touba. Waa tey nag dañu seet si ndaanaan boo xam ne kenn dootul werante ndax mën na wala mënul, te li ma leen di wax ci kanam tuuti di ngeen ko xam. Mbaar, lan nga ñuy may?
Yow Mbar, da leen ñaan rek suñu borom gën a wéral loxo yi, parce que li ko dégg xam ne da nga kaa jàng ba mu mokk ba pare. Man ni ngay composé bàq day leer quoi, da ngay dégg lépp mu leer, pin beeg mbax beeg ce lépp day leer. Man nag Mbar, ma lay laaj la moo la gën a neex ci aar ak la moo la gën a naqari ci aar li nga dund.
Mooy partagé ak li nga xam ne man moo ma naqari mooy lenn rek, mooy tëgg maa ngi yàqu, fecc maa ngi yàqu. Te Mbaye Gueye Faye dama ko déglu barki démb, mu wax lu am importance, mu ne bu nu sàgganee rek day naax saay, te mi ngi ci yoon wi. Ah, man de sama boot bokku ci man, ku nekk Géejawaay boo defee nii damay xeex ak yow, boo yëpp xam nan ma, damay dem ba ci ñoom ni la li nga fi tëgg dara baaxul, defal nii. Booy am na nag ñu garaaw, am na booy yu Pikine yi, booy yu Géejawaay yi, booy yi dëkk Medina, ak xam nga li ma la wax, am naa booy yoo xam ne ay jàmbaar lan, mais foog ñu jàppale si. Li may sànni mooy maestro yi buñ topp booy yi. Booy yi xamuñu, foog ñu jàngal leen, ndax aar nin la ko jàngalee noonu nga koy joxee. Ñii ñëpp noonu laa leen ko joxee. Di gërëm sama doomi ndey maam Xaasim mi nga xam ne tey lu ne def na ko ci aar, ci fecc, ci wax, ak Aba ak Mamadou Bey, Serigne Ndiaye sunu mag.
Léegi dama bëgg nga présenter ma sa gars yi. Kii naka la tudd ak lan la yor, ban instrument?
Ñëw ak yow sa digganteeg Diène, ndax loolu mënuñu fee ñëw ba jóge fi te duñ la ko laaj. Sa digganteeg Diène laa bëgg àddina bi yëpp xam ko. Bëgg bi nga ko bëgg moom man xam naa ko, waaye peut-être ñi ñuy seetaan xamuñu ko. Loolu laa bëgg tey nga leeral ma.
Man Mbaar maa ko tudde gaynde. Dem nan fu nekk maak moom, tëggal naa ko fu nekk. Te it dafa nekk Europe di joxe message boo xam ni message bu doy waar la ci wàllu sabar. Mi ngi koy dugal fu ko neex. Waaw, ci lépp nag doon nit koo xam ne tey buy jouer boo ko fekkee, man Diène dama bëgg di jouer ak moom. Moom ku mel ni tey Ndongo Bey, ndax ay gaynde lañu quoi. Mu ànd ak nag yaay faal yu doy waar, muy Hélène ak ki nga xam ni mooy Awa Saw, nga xam ni tey daanaka ñoom soo leen di tëggal, soo doonul gaynde sax doo leen tëggal, parce que Sénégal dafa am ay gel yoo xam ne ñi ngi Sénégal, ñi ngi Europe, danoo naqaree tëggal ndax danoo dégg lu ñuy teg day mat. Mooy Fatou Waré kuy lekk ay fonde nii du ko yóbbu de. Ay ñoom Awa Saw ñii la ñuy matal, du ñu soox ay tàkko mi bëreet la ñuy def lu mat. Ñu ngi nii ñoom samay amoore lan, ku ci def nii dama naan la hee, même ñoom ku ci def nii dama naan la yaay faal déedéet lii la. Waaw, ba tax na ni Diène moom maa ngi koy ñaanal, di ñaanal Pambay sama rakk, di gërëm Mut Jaañ mi nga xam ne tey moom dafa jàpp ci samay bagage, di ñaanal Adama Ngom, di ñaanal ñëpp vraiment. Ñi nga xam ni mënuma leen a ñàkk gërëm mooy sama grand Papis Mbaye, mi ngi Italie, ak Yaama Sabar. Yaama moom lu ma wax ci moom doyul. Waaw, Xaadim Sali Danse, man ñëpp samay xarit lan, ak ki nga xam ne tey mooy André. Waaw, André moom it sama waay la. Gars yi daal ñi ngi def lu dara jarul ci kaw. Ak grand Mbaye Ndiaye mi nga xam ne tey maa ngi moom a nekk, xam nga Italie laa nekkoon, mais jamono yi maa ngi Suisse. May gërëm waa Italie, ñoom Abdou Khader, ñoom Mbeeba, ñoom Ismaïla Mbaye, Serigne Ndiaye. Waaw, di gërëm ñëpp daal. Waaw, Pape Samb mu mi nga xam ni borom Kaolack la. Xam nga aar dafa garaaw yaay, sama xol sax mi ngi tooy. Barki Seydina Mohamed, ndax am na ñoo xam ne ñi ngi bitim réew, mais li ñuy liggéey Yàlla rek moo leen ko mën a fay. Am na ay gars yoo xam ne it ñi ngi Sénégal, yi ñuy def Yàlla rek moo leen ko mën a fay. Mais li may wax mooy kii, am na ñoo xam ne duñ ci torox. Man Mbaar maa la ko wax, te képp ku may déglu aar xam nga lan la, du dara, xol la. Ku demul xoolaatal sa bopp. Man mu jànguma lenn Europe, nekkuma fa dara lu laajal Diène. Jàngale sabar laay def, joxe stage, cours sabar, fecc. Maa ngi ciy teral sama yaay. Kii bég na moo tax ma sonn.
Na fanam gudd.
Barki Seydina Mohamed. Kon yal na Yàlla def jàmm. Ñun artistes yi nag, li may sànni mooy ñun ñi nga xam ne tey danoo nekk ci aar, war na noo xoolaat suñu bopp. Lii rek war na noo yee. Bi feebar bi amee ba tey liggéeyuñu. Waaw, léegi nag ci wàllu woowu mooy ñun artistes yi, li nga xam ni ñoo ko moom nañ leen ko téye. Tey bu mitin amee ñoo ciy gën a sonn, bu làmb amee ñoo ciy gën a sonn. Kon dèjà tey te Sénégal lu fi mën a am ñun toppatoo wuñ ñu de. Amul kenn koo xam ne benn politicien la ñëw fii ni naa seeti Mbaar. Te bu amee léegi mitin suba ñu ñëw fi, nan leen xoolaat. Man du ma yenul kenn sabar di wëri mitin, bàyyi naa ko. Ku mu mënti doon boo may woo demal feneen, mais boo ñëwee fii duñ la tëggal. Waaw, parce que kenn taluñu. Boo yaa ngi nii sonn, maa leen di jàppale man ba Aba mi ba Mamadou Bey. Te li fiy nekk tey da ngeen fee ñëw heure, mais boo leen toogoon ba ci kanam fii day fees dell. Boo yaa ngi fi, amul kenn koo xam ne dëkk nga ci koñ bi doon ki nga xam ne mooy membre koñ bi ñëw ni naa dimbali booy. Ñun ñi nekk Europe ñooy dimbali suñuy tëggkat de.
Macha Allah.
Naa bu sama mag ji waxee pare di gërëm Mbaar, wax dëgg Yàlla, parce que macha Allah wax ji leer na. Te képp kuy géwal dégg nga bu baax, macha Allah, di ñaan suñu borom waa wéral loxo yi. Mais nu xam naa koo xamante ni da ngeen yàgg, du koy wax maam xaas mi toog, waa ngeen ànd nag fu ne.
Maa leen di nuyu, di nuyu télé bi, di nuyu Diène Mbaye. Li nga ma laaj dama ciy sawar a wax, parce que li tax ma ciy sawar a wax dafa doon loo xam ne suñu borom da koo bind lu jiitu suñu juddu. Ndax ba ñuy ànd defe naa ne boobu aar sax defuñu ko, ndax mën naa ne ci alxuraan lañ njëkk a xamante, muy jàng alxuraan, may jàng alxuraan, ñuy màjjaal bu ñu yoree pot, bu ñu yelwaanee suba gi daje ci benn kër meer mu sarax ñu laax, boole ñu laax bi ñuy lekk. Ci laax boobu la ñu xamante. Ñu dem ba Yàlla dogal mu jóge fi dem ci dëkku maamam, ñu joxe ko fa muy bay foofu, man ma nekk fii Dakar. Ba Yàlla dogal moom mu yeewi ko foofu ñëw, ndekete foofu ba mu fay jóge moom ma nga doon jot di tëgg, di def aar tëgg. Waaye moom avant muy ñëw, man it Yàlla dogal na ne Yàlla xiir ma dugal ma ci aar, may fecc. Bon, Yàlla dogal grand yi gis ma, bëggal ma seen bopp, ku mel ni Pambay, ku mel ni Zig Diagne mi nga xam ne moo nekkoon ci Baaba Maal ak ndem si Yàlla si Ndongo Mbaay, ndeysaan, ay ñoom Bas Ndiaye père, gars yi bëggal ma seen bopp, ma nekk tout tànk, ñu jël ma dugal ma seen biir. Man mën naa ni Sénégal su ma neexee ne maa ndi ko nekk tout tànk bi fecc boo xam ne nii Jamonoy Mbar Géej ak Baye Waly la. Loolu defe naa yàgg na tu yàgg na yàggut. Ak sàmmi naa bu El Hadj Faye, booba xale laa, waaye mag ñi ñoo ma daan yóbbu. Bu Yàlla dogalee ma jóge foofu ba sunu borom boole mag ki nga xam ne nii tey warewul benn yoon, muy Mbaar Njaay mi nga xam ne nii ba mu demee ba sunu borom dogal mu jóge fi dem ci Ousa, ma jóge fi nekk ci Assane Thiam, maam muy bàyyi yaat ma Thiam. Kooku yóbbu ma fépp fépp fépp, moo ma fa yóbbu fépp fu ma dem ci aar. Mën naa ni waaw, Assane Thiam moo ma fa yóbbu jamonoy maam booy maam mi ci kër gi li muy wax ak seet bi, man maa fa nekkoon danseur bi ak ki nga xam ne mooy Baba Danse ak père Mamadou Sofiatou lañ koy wax ak Bas Ndiaye. Ñun ñoo nekkoon danseurs yi ak Zik. Après le Zik bàyyi dem Australie, bàyyi ñu fa. Léegi bi ñu jógee, bu ñu demee noonu ba demee noonu, su ma yaay Yàlla dogal sama waa ji ñëw, ñu am esprit boo xam ne maanaam moom day tëgg, man may fecc. Ñu dem ba aaru simb xewoon, ñuy wax simb, simb amoon buzz lool. Boobu làmb ji amul buzz, buzz làmb ji am boobu simb moo ko amoon. Yàlla dogal sama waa ji ne ma: "Bàyyi, war naa mën a tëgg nga simb." Ma ne ko: "Waaw, war naa mën a ne." Ñu ciy for ne noonu ba Yàlla defal ñu si nag, ñu am si tur, teg ñu ay ponkalu nit, fekk ñun ay booy lañ sax, mais déggoogu Yàlla daf ko defoon si ñun. Mbaar day créer bàkk tëgg ko, ne ma: "Doom day, lii boo ko feccoon day nice de." Ma jóg fecc ko, te bu ñu ko feccee noonu lay demee, day nice. Yàlla dogal ñu dem ci loolu, dem ci loolu ba suñu borom dogal suude boobu am, ñu dem ci simb si fu ne, ñu dugg ci àll bi fu ne. Moom li muy wax dëgg la, mbaar da daan jël barki Seydina Muhammad, booba galañ amagu ko, dañ daan am programme, mbaar wëri ku ko luye sabar moom kese. Booba xale yi kenn màggugul. Barki Seydina Muhammad, mu nekk ci guerre boo xam ne ñun ñu waroon ñëpp géejawaay, ñu ci bari dañ doon wax booy dañoo ndaw, mënuñoo tëgg. Mais jom ji mu amoon dem di wër ci sabar bu deluyee quatre pièces sabar, moom laay gis mu yor ñeent ñaari mëng fii, cool fii, tunguni fii, benn nit gàddoo ko distance dox lu sori ngir lan ñëw tëgg si simb si. Barki Seydina Muhammad, moom laa njëkk a gis mu yett lu ndeer tëggee ko jabaram nday mbaay, jël ndeer gi di ko sang. Ma naan ko: "Yow, sabar fu ñu koy sangee?" Mu ne ma: "Déglul rek." Jël sabar gi sangu ko. Barki Seyd, moom laa gis mu def loolu, sang sabar bi, retoué ko ba mu rafet, jël sabar bi sangook moom néegam, fanaanook moom, te dëgg jabaram de, jël sabar bi laa wax, sangook sabar bi ndeer gi, ndax bëgg bant bi, bëgg sabar. Kon tey lu mu am ci sabar jomb ko, ndax daf cee daj lu ne. Ma fekke loolu, Yàlla dogal may fecc man it, sunu borom may ma ndeysaan. Defe naa ni ñi ma xamul bariwul, ndax kuy def aar te yàgg ci aar war nga xam maam xaas, ndax dama teel a def aar man, macha Allah, Yàlla dafa teel a def ba may am at yu ndaw laa dugg ci aar. Waaw, ñu bari bare bari bari tey ñi ñuy dégg ci télé yeeg rajo yi tey di doon artiste ko ne ci maam xaas, bu ma xamul it defe naa dina ma dégg. Yàlla dogal may dem di dem di dem ba su ma Yàlla dogal su sama waa ji dem ci Ousa ba tukki fi ñëwaat na ma: "Doom ndey, lii dañ koy saxal, dafa war a continuer." Tombe xale yi ñëw, mu bàyyi fi woon Serigne Ndiaye magam.
Gaa yëpp di ziar sama xarit nag Maguette Fall borom États-Unis. Waaw, barki yonent bi.
Moom it maa ngi moom ba Danemark, mu ngi Allemagne. Waaw, di gërëm Ngàcc Fall, di gërëm Njarka Seck, di gërëm gaa yëpp daal, parce que xam nga booy gërëm rek da ngay gërëm ñëpp. Mbee ba Italie, waa Italie ñëpp maa ngi leen di gërëm. Solo Jeeju maa ngi koy gërëm, di gërëm Poko ak ki nga xam ne tey mooy Papis Mbaye, ki nga xam ni sama grand la, Papis Mbaye. Kooku daanaka mi ngi Europe, mais daanaka sama bagage yu bari. Waaw, di wax nag Sylvie moom mi nga xam ne tey moom laay liggéeyal Suisse. Waaw, moom mi nga xam ne tey moom moo sama lépp daanaka. Yal na nu Yàlla jàppale, jàppale mboolem ñëpp fi nekk. Incha Allah ci kanam Sénégal dinañ ko gis, Yàlla baax na.
Nu mu tudd?
Mbaar Ndiaye musique, bu la neexee. Waaw, bu la neexee defal Mbaar Ndiaye musique, ndax man maa musique ba naan gëmmala kese ba dummala rekkil kese ba dummala. Gëmmala kese la gëmmala urakil kese ba gëmmala urakil kese wural kindaas urakil kese ba dummala kay.
Cey, loolu leer na de.
Man de barki Cheikh Ibra, ku kontaanul kontaan naa, ndax dafa leer, fees na, mi ngi toq, ma ngay law. Léegi lan nga ñuy may tëjee ko?
Waaw, li ma leen di may mooy Sénégal yal na fi Yàlla def jàmm. Gaynde yi nga xam ni danoo nekk ci bitim réew di sonn lool, yal na leen Yàlla fay, ndax Sénégal du leen fay, ndax aaru Sénégal amul waaw waaw.
Waaw, ji bariwul de. Da nga koy dégg nii gars yi naan cim di ngéwéle amul de. Waaw, il faut que ñu doon ay Baay Faal, ñu yéenante jàmm, ndax aar xol la rek. Yaa noonu Yàlla jàppale. May gërëm sama yaay, di gërëm sama waa groupe, di gërëm ki nga xam ne tey mooy sama soxna, moo ma jàppale, muy Ndey Fatou Mbaye. Yal na Yàlla def jàmm. Di gërëm ki nga xam ne nag moo ma nekkal fële, muy Hélène, Hélène ker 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 Hélène, Hélène ker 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 ker.
May ñu dara ñu tëjee ko.
Tàggu mbaar. Tey nag ma ñëw seet si sama mag, sama xarit, def lu ne ci aar. Waaw, di tàggu ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di ziar sama mag, sama xarit Pambay, di nuyu sama soxna, di nuyu sama xarit Maguette Fall ak Moustapha borom Barñi. Waaw, bés leen teg leen foofu seen loxo, dégg lu neex.
Yaay Dip TV dikk na gis télé bi nga xam ne ñun artistes yi rek ñoo ko tax a jug, fu ñu fekk wane ñu li ñuy def interview. Diène Sagna, yow yaa ngi aar di def si aar, te boo dee aar di def si aar, Yàlla dalay aar. Papa Mbaye ma jaaga.